Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny. Ak yeneen i sept combat foofee ca stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne c'est programme Lutte TV. Tey nag ñu am nag ay gan sax laay wax, ay champion ndaanaan yoo xamante ni tey yaakaar naa ne dañuy jóg bés muy le 20 mars incha Allah fële si stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Moussa nag tëgg ko, nekk promoteur bu bees boo xamante ni tey yaakaar naa ne nee naa leen journée bi mu tëgg macha Allah, parce que dafa jël xale yi nga xamante ni dañu dëkk si département bi boole leen mu nar a nekk bésu fête. Yaakaar naa ne foofu noonu sa Tëngéej, yaakaar naa ne amateur yi, képp ku dund lamb rek dañ ko waajal le 20 incha Allah. Ba tax nag tey ñu am gan rek dalal ñaari champion yi nga xamante ni dañoo war a bëri combat spécial bi, muy Niague 3. Yaakaar naa ne ku ko xamul tamit dégg nga turam, su ma juumul sax combat dimanche ba lay bëri nga.
Bëri naa si,
waaw, bëri nga si. Waaw, Atou 2, yow ak Atou 2, combat bu métti sax. Siteu bu Rio tamit yaakaar naa moo féete sama càmmoñ, moom tamit nekk champion daanaka. Waaye Niague, yow laay dalal parce que tey moom ni ñu ko waxee rek, yaa njëkk a teew.
Yaa njëkk a teew, waaw.
Maa lay bëgg di la ziar.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Di sant ñu teew fii yëpp. Bogar, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di sant Siteu bu baax, di ko gërëm. Ak suma cameraman ak Alliance. Di sant ñëpp. Di sant waa ñaag bu baax, surtout waa ñaag, amu seen fay. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant Thier suñ coach. Waaw, amuñu fayam, di sant Boy ñaag. Waaw, mu nekk suñ kanam tamit, mooy suñu mag. Di sant waa ñaag, Thier, Galas. Di sant booy nga xam ne ñoo nekk équipe ba di entraîner ñëpp, amuñu seen fay. Waaw, di sant tey jii képp nga xam ne tey jii day jàppale Niague 3 rek, surtout waa ñaag, amu seen fay. Amu seen fay, dama sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen gërëm. Siteu bu Rio moo nekk nag sama càmmoñ, moo jóge Tëngéej. Siteu, maa ngi lay bëggee.
Waaw Boucar, maa lay fay. Di la nuyu. Di nuyu ñi fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire Boy Niang. Waaw, xaritam bu mu àndal. Di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Tëngéej ñëpp. Waaw, di nuyu xam nga ñu ñuy jàppale ñëpp waa Tëngéej. Xam ne bu ñu jógee dañuy jóg quoi. Ku si mel ne ay ñoom Moussa Ndoye, Moussa Diagne.
Di nga gërëm ñëpp.
Maa leen di nuyu incha Allah.
Xam nga ki nga war a bëre?
Siteu, waaw, Siteu miin noonu ko nag parce que bokk nañ géew ñaari yoon. Waaw.
Bokk nañ
géew ñaari yoon, waaw. Bokk nañ géew, mais suivre ma ko nag.
Ba lay wala bëre door?
Non, bëre dóor. Waaw, suma deuxième combat, suma troisième combat yëpp bokk nañ.
Yéen a bokk journée.
Ñoo bokk journée, mais ba lay bëre boobu day fekk bëre naa ba génn. Waaw, day fekk ba bëre naa ba làmb ji jeex ba ma génn boobu dem.
Mu mel ne maanaam ñaari lii yëpp moo yaa nekkoon préliminaire am daanaka daal. Da nga daan bëri daal, après mu door a bëri.
Après mu bëre, non, man booy xool ci làmb, man daanaka sama premier combat spécial laa ko bëre. Suma deuxième combat, man ak moom ñoo bokk journée. Suma troisième combat, quatrième combat laa bëre, moom mu bëre sixième combat. Kon man ak moom mën naa ne tey jii nii daal.
Lamb yàgg na leen boole.
Lamb, waaw, lamb la daal, lamb.
Lamb la daal.
Waaw, lamb.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man bii mooy sama cinquième combat ak moom. Def naa quatre combats, quatre victoires.
Macha Allah.
Incha Allah.
Parce que su ma juumul moom sa dernier combat moom, maa ngi woon arène nationale. Sa diggante ak Atou.
Waaw, man ak Atou la, waaw, parce que Atou bu ma ko jëlee, ñu si bëri coow li bëri woon na.
Champion la daan.
Atou, waaw, moo la man, moo la dàq bëre. Fekk Bokar, ñun dañuy entraîner. Ñun dañuy liggéey fawuñu, parce que ñun buñ même bu dul dara ay mbër lan. Parce que dañoo yoroo si keppaaru làmb. Booy ñàgg, ku xam booy ñàgg ku ne ki njëkk a daan Falaye Baldé. Waaw, yaakaar naa ni booy ñàgg kooku ñëpp ko xam. Moo ñu suñu maam. Tamit ñàgg dëkk bi ñu dëkk, làmb dañ koy dund te dañuy entraîner chaque jour, matin, soir. Kon moo tax kay jii pour ñu bëree mbër moo xam ne tey jii nii sax moo ñu ëpp doole wala mu ëpp ñu jëmm sax. Loolu noonu ci misaal tey gars yi dañ koy wax nii rek, mais ñun kuñ jàppale ko ne ñoo ko ëpp doole, ñoo ko ëpp jëmm. Combat bu métti man ak Atou ah.
Combat bu métti
lu nekk, combat bu métti bu yàgg. Waaw, tamit gisoo ni combat bi mujjee. Finalement mu ko jàpp dànk jël bu rëy. Waaw. Comme noonu.
Xam nga Siteu.
Siteu, waaw, Siteu mooy, waaw, Siteu moom gars yi, Siteu moom gars yi xam na leen parce que Siteu yi moom bari na fi, mais moom dama ko ñaanal wér rek. Bàyyi faa la gëree la te góor Yàlla, waaw, ba jour ji ma jàpp ko daan incha Allah.
Xam nga Boy Niang?
Boy Niang, waaw, xam naa ko, comme ni ma ko waxee rek, bokk nañ journée ñaari yoon moom. Waaw, ndaanaan la, champion la.
Champion la.
Waaw.
Moo tax nga jël ko.
Waaw, looloo tax ma jël ko quoi.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man def naa nag six combats.
Six combats.
Waaw, cinq victoires, benn défaite.
Cinq victoires, benn défaite.
Waaw, suñu premier combat laa ñaare quoi. Waaw.
Depuis loolu daal yaa ngi ci tamit di ko jaayante.
Waaw. Di nga xamal ne que nag am na combat Am na combat.
Am na combat de ah. Daa mel ne yéen ñaar Da ngeen xaw a rusante quoi.
Am nañ combat. Non, rusante ñu sax, xam nga rek. Di nga wax ni tey jii am na combat boo dégg da jàppal ne am nañ combat moo wax. Si am na combat boobu, am na combat. Te man tamit mën naa ni combat bi combat la ci combat yi rek.
Waaw, parce que tey jii nii man mën naa ni mënuma bëre làmb bu gën a métti su may làmb yi passé, mais làmb yi gën a métti du mën a gars yi ñoo koy bëre. Waaw, non, ci kanam laay bëre làmb yi gën a métti.
Sa combat bi mujj métti na de.
Waaw, métti na trop.
Parce que ki nga doon bëre, man dam daje nañ yoon yoon mbër si lutte simple bi.
Dëgg la.
Xam naa ne bërekat la.
Dëgg la, Lamine, xamuñu lam kii Bogar, xamuñu la mooy suñu problème. Gëj a bëre.
Gëj a bëre.
Parce que man boo xool 2019 laa bëre sama premier combat. 2020 deuxième combat, 2021 troisième combat.
Daanaka at bu nekk, at bu nekk.
At bu nekk benn combat, mel ni mbëri mag.
Waaw.
Parce que ñun ay xale lañ, buñ bëriwul rek du baax.
Du baax.
Dañoo war a bëre tout le temps. Waaw, tout le temps dañuy war a bëre. Heure yi fekkoon bëre nañ heure yi, kon fi ngay déggee gars yi dañu fay dégg, mais suñu borom moo dogale ni carrément ñàgg yow année bu ne benn combat ngay bëre.
Benn combat ngay bëre.
Waaw. Te Brodé moom dama koy ñaanal wér rek ba jour incha Allah ma
Loo koy teg? Da nga koy teg lu oyof wala da nga koy teg lu diis?
Non, Siteu kii.
Ah. Voilà.
Siteu mooy wax. Ñàgg moom mu ngi fa moom.
Ñàgg
Man maa ko mujjee bëre, yaakaar naa ne fekkee teg rek la ñuy wax.
Waaw.
Waaw, man maay teg.
Ah, li nga yéen aatu de diis na moom.
Man maay teg incha Allah.
Siteu, looy wax ci loolu?
Ah, moom dama koy xamal ne moom à domicile lay bëree.
Waaw, da nga ko rus wala da nga ko ragal?
Non, dama ko jox cër rek. Waaw, mbokk taalibe la rek. Xam nga ndonga moo tax ñu jox ko cër quoi.
Dëgg la.
Mais nekkul lu ñu rus.
Dëgg la.
Mais xam nga lu ma wax, làmb la nag quoi. Dañ koy jox lu mu moom.
Mais bu arbitre sifflé, yéen ñaar.
Bu arbitre sifflé. Waaw, damay def lu ma daan def rek. Jàpp daan ñibbi incha Allah, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si kaw.
Kon doo Kon doo xeex daal.
borom Tuuba. Waaw, déggoon ma la, kii à domicile lay bëree, sama dëkk. Waaw. Kii samay supporter bu ñu ñëwee rek, buñ koy yuuxoo la day patiner laa la wax.
Da ngay wax kay.
Dëgg.
Day xaar.
Non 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 non, bu mu wax loolu parce que moom Bu fekkee à domicile la wax.
Ñaag loo wax ci ñàgg na yaa ni mbooloo de.
Amaana tey jii nii man booy xool ba mbapat rek mooy bëre mbapat, bëre naa ko ñu. Moom mii fanaan naa secteur am. Barke Serigne Bamba, fanaan naa Tëngéej. Ko ñoom fanaan naa fa bëre ay yoon yoon mbapat. Billaay wallaay, te jamono boobu bëreeguma sax arrêt 2014. Booba mu ngi nii sama ASC ñàgg doon football départemental. Jour dama wàcc, man kese maa jàpp te man kese maa dem ci mbapat bi, maa fanaan, te ba ma xëyee damaa final dem ñibbi. Waaw.
Dëgg la.
Di ko wax ni moom Tëngéej gu mu dëgg, ñun fa lañ dëkk, am nañ fay mbokk, am nañ fay Baay Faal yoo xamante ni xamante ne, mais moom mu ko ñaanal wér rek. Tëngéej ñoo ko bokk. Mën naa ne ñoo bokk Tëngéej. Te ndam incha Allah su ma ndam lay doon. Waaw.
Côté mobilisation.
Bu baax, bu baax. Ñun moom fu ñu jógee ñàgg day jóg, ñëpp ay jóg, parce que ñun ñi ñuy jàppale moo tax. Di sant ku si mel ni suñu papa ñi xam ne ñoo nekk ñàgg, dañuy jàppale bu baax. Man su may gën a bëri ci sama papa yi, sama xarit papa yi dañuy toog kër ga di ma ñaanal, maire yi ñëpp. Barki alxuraan, man xalaatuma sax ay booy yi nii ci làmb. Barki Serigne Bamba, li ma xalaat ci làmb ëpp na, du gars yi nii ñoo may téye, ay Siteu yi noonu.
Ay boy yi quoi.
Non, Siteu du ma téye moom, dama koy ñaanal wér rek.
Man maa koy téye nag.
Ah.
Man maa koy freiné.
Non, Siteu doo ma téye.
Première defetam incha Allah.
Non, doo ma ko jox Siteu. Barki Serigne Bamba, doo ma ko jox.
Te fan yii incha Allah damay dugg Touba, du yàgg dara. Bu ma duggee Touba.
Loolu du dara.
Serigne Saliou.
Barki Serigne Bamba.
Ak Serigne Saliou.
Billaay walaay.
Du benn dërëm.
Non, boo waa kay xoolal, dama lay bàyyi man boo ma kalaamee ak Sëñ Saliou sax ma nangu sëñ bi.
Billaay.
Lu leer laa la, boo ma kalaamee moom ma nangu. Man wér rek laa lay ñaanal.
Dëggal ma la. Bu ma duggee Bawol. Kalaama la ku tedd nga xam ne baa du dërëm.
Defal Bawol ñu nga fa, xam nga ko tedd gi moom bu fekkee dañu dugg cadre Bawol.
Waaw, foofu moom dañ koy bàyyi.
Waaw,
En tout cas li leer ba leer mooy maanaam Voilà, ñëpp ay taalibe la.
parce que ñëpp ay taalibe la. Waaw, amiin, ci kàddu Ndiaye ñu dañuy ñaan tey jii nii dañ lay ñaanal wér, ndam Yàlla ko moom, mais wér lay ñaanal.
Dëgg la.
Mais incha Allah ci kàttanu Yàlla, Siteu dañ la bëgg jàpp daal. Bu dee bëre di leen bëre, bu dee xeex di leen xeex, mais dañ lay ñaanal wér, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal ñu yëpp.
Man non, man làmb ji Man du ma si jàppante moom benn yoon.
Doo ko jàppante.
Taxaw ñu xeex. Dama bëgg a taxaw xeexante moom, dóor ko ba mu tëddal boppam.
Siteu, barki Serigne Bamba
Loolu laa bëgg.
Ah, boo
booba bis bu bis billaay walaay, bis bu xeexee bis bu xeexee ñàkk.
Barki Maam Cheikh Fall.
Boo leen fàttale ko suñu premier combat 2019, le 19 juillet, ak maame Jean Ndengale, maa bëri combat spécial bi, man ak Noiro bu Kër Massar, dama koo dóor mu daanu. Te temps bi ma bëri moom 4 minutes 20 secondes, dama koo xeex. Boo ko joxe misaal, day mel ni Eumeu Sène Bombardier laa ba ñu metti.
Xeex bu métti.
Xeex bu metti, xeex bu metti par kaaw la jeex, ma ko dóor mu daanu. Ma jóge fa, gars yi nag non, booy boo leen bëggee jël dóor yi daanu la koy tegal na
Nga tege ne ñëw bu bëre.
Alliance ni ma del jàpp booy di lem, di jàpp, di nax, di daan. Siteu ba naa la bàyyi ak dóor ma ñëw ndax la daan. Waaw, incha Allah.
Ba am nga combat de.
Waaye yow dama bàyyi Siteu.
Barke Maam Cheikh Fall, di nga bëre, di nga xeex.
Am nga combat, da nga naan am nañ combat Siteu.
Non, am yow yaa am
Barki Alaaji Fall, te bu dee compétition maa la mujjee compétir. Waaw, bu dee compétir maa la mujjee compétir. Te maa ngi ci bu baax. Waaw, Siteu dama lay jàpp, dama lay daan incha Allah, maa la wax loolu.
Yàlla baax na.
Incha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa ñaaga bu baax.
Jafe-jafe yi lan lay nekk, jafe-jafe yi?
Jafe-jafe yi du dara Bogar, parce que booy xool ñun fi ñuy jóge di bëri dafa sori.
Sori.
Waaw, surtout ñun bu ñuy génn dañoo am suñu grand frère booy ñaaga deux, ñooy nekk ci keppaaram lañ yoroo, ñooy ànd chaque jour entraîné. Mais pour côté ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale mooy problème bi. Dañu bu ñu génn yu bëri ji, xale yi ndaw dañuy génn. 100 francs, fukki dërëm, 20, maire yi dañuy jàppale bu baax. Maire yi fu ne dañuy jóg du yëkkat seen xaalis ñu may paa yi noonu. Te fi ñu dëkk dafa sori ak Dakar mën naa ni tey jii ay 30 kilomètres booy xool. Te ñun biir Dakar la dëkk, Lac Rose lañ dëkk, Ñaag lañ dëkk. Mais dañoo bëgg tey jii nii bu ñuy génn autorités yi nga xam ne ñoo dëkk Ñaag Génn, voilà, ñëw jàpp si combat yi, parce que ñun amuñu tey jii ñu dul ñun.
Di si jàpp.
Yaakaar naa bu ñuy jóge Ñaag di bëri ji, drapeau Ñaag la ñuy yóbbaale. Comme si tamit tey jii ni muy génne, man ak moom muy war a représenté Tëngéej, man ma war a représenté Ñaag. Comme noonu lay demee. Dama bëgg nag mbëru Ñaag daan mbëru Tëngéej. Léegi nag mu ngi dépendre si gars yi nga may ñooy jàppale gars yi. Man ñaanuma kenn ñaar dërëm. Mais nañ jàppale ba jàppale ñi may àndal kese ci kaar yeeg yëpp mu jeex tàkk. Waaw, man doo ma ni ko may ma 100 francs ma def sama bopp. Non, man ma xëyee damay liggéey, suma saret laa yor. Ni may ñëwee fii, saret bi laa bàyyi gaale doo ko ñëw fii nii. Su ma demaatee damay ànd ak moom dem gujum. Kon dèjà man li may wax rek mooy waa Ñaag ngeen jàppale seen doom yi, parce que ñun bëgg nañ làmb, mën nañ ko, te buñ ci jàppale tuuti rek ñu dem. Nit nag dooni ko xam nga dama lay jàppale nga dem, non, non, parce que amul lu loo xam ne tey jii nii mooy jóg rek yomb. Lépp day metti, te fi ñu jaar metti na torop. Waaw, fi ñu xoslu ba yegg si fii nii, non, du Siteu yaa ñuy téye.
Incha Allah man maa lay téye nag.
Non, doo ñu téye gaynde.
Yàlla, man maa lay téye.
Benn question bi rek, jafe-jafe yi des fois lan lay nekk?
Waaw, jafe-jafe comme lu mu wax rek dëgg la, loolu moom dama koy nangu quoi. Waaw, ñun moom autorité dañu war a jàppale bu baax a baax a baax. Ñun bëri ndaw ñun, maanaam ñun soxla ñu maanaam ñu def suñu poche. Man da laay wax, soxla ma maanaam ma def sama poche. Parce que moo jógee te ngeen jël bi ñuy jóg. Te xale ñuy topp dafa bari trop. Ak yaay booy.
Dëgg la.
Dafa bari trop trop. Bu jógee ñëpp ay jóg. Ñun maanaam nañu jéem a jëndal ticket yi. Xam nga ku si mel ni ay Moussa Ndoye na jàpp si combat bi, jëndal ticket yi, Moussa Diagne, Moussa Seck maa ngi koy woo si combat bi, Moussa Mbaye. Di woo nag waa EPOFTU ñëpp, sama école EPOFTU ñëpp maa leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga ku si mel ni Ousmane Ndiaye. Waaw, ay ñoom Baara Gueye, Maki Balaye, sama groupe WhatsApp bi. Waaw, président fan si club bi. Waaw, Ve Combaan amul nag lu mu siy dajul. Waaw, moo fi def keneen laay kàttanam, xam nga, pour jéem a, xam nga, jéem a fexe nu ñëpp ñëm a jéem a demee stade mbooloo bi. Waaw, maa jël nuyoo bi nag di ko teg loo xam di woo waa Tëngéej ñëpp, waa Déen Biram Ndaw, sama papa fa la dëkk. Waaw, kii dama ko xam de.
Waaye xamoo dara.
Xamante ni Serigne Bamba Kii simul naka waar sax.
Si de. Non, moo xamul.
Xam nga kañ lay comprendre? Bu tàkkusaan jotee.
Barki Serigne Bamba, Siteu. Yow xam nga kañ ngay comprendre Siteu? Su ma bëree yow ba daan la ba sa lundi nga ngay comprendre Siteu. Boo bëggee dégg dégg, damay bañ a wax rek ñu ne booy bi li mu wax ëpp na, mais yow si loo nee xam naa ko gaynde.
Déggal. Ay waxu mbër la.
Non, bu waxul mbër, si loo nee xam naa ko, parce que sorewuñu. Parce que Bobar, man fi ma dëkk, ñaar gi ma dëkk, man dama mbapat. Zone bi yëpp dama ko wër. Ay mbër yi nga xam ne tey jii ñooy bëre arène, barki Alaaji Fallou, daan naa leen ci mbapat. Te booba du ma sax mbër. Waaw, du ma sax mbër moment bi mu toll, bërekat mooy ñëw.
Babacar Ndiaye, yow da ngay daanu.
Waaye waaye booy mbay dafal daaga bàyyi, bul xam nga, bul woori quoi, bul jéem a ori.
Da ngay daanu.
Waaye defal daaga, moom du yaa may daan. Barki Serigne Bamba, du yaa may daan.
Saa daa mel xam na la de.
Non, si xamante nan. C'est que damay bañ a wax rek ñu ne boobu li mu wax ëpp na.
Aba.
Yaay mu ngi mel ni tey jii man ak moom ñoo bokk fanaan, ñoo bokk añ démb wala bokk reer. Bu saaga ne li mu reere démb, lu mu añee démb sax mën naa ko.
Boucar, lamba ji daf ma jaral de. Lamba ji bu jaree, incha Allah ma ñëw fanaan ba seen biir kër. Barki maam Cheikh Fall dama koy def.
Loolu dara.
Billahi.
Mbër, loolu dara. Barki Alaaji Fall, loolu dara. Boo bëggee xoolal nga ne ma mbër jour de temps naa ñëw sa gaale, man la Siteu jour de temps ñëwal.
Non, bu ma ko bëggee dama koy ñëw.
Waaw, mais non, da nga koy def, da nga koy def. Ñun tey jii nii yow sa ko da ngay wax. Ñun boo bëggee tey jii nii, wallaahi laazim, nga ne jour de temps ñaag dinaa ñëw gaale, dinaa def lii, man la Siteu ñëwal.
Waaw, baax, yow après ngay comprendre.
Waaw, ban après Siteu?
Xam nga lamba ji la laa si bëgg.
Waaw.
Mu teg lirikaam, ma teg sama lirika. Bu nangoo, bu nangoo rek laa wax. Kartuma xaalis nag de. Mais bu nangoo rek yow waxal, boo nangoo pare nga.
Boobar bal ba tàkk na.
Ah.
Barki Alaaji Fallou, boo bëggee xoolal jour bi loo am indaale, boo ñëwee ñu përie man ak yow Siteu. Barki Serigne Bamba laa la giñal.
Ah, baax na.
Barki Serigne Bamba, boo bëggee génnal 30 yi mu ngi nii nga jox Bokar kay. 30 mille ngi nii nga jox Bokar mu téye bala 20. Barki Serigne Bamba.
Da ngaa baax.
Mu téye bala 20.
Bala 20.
Alxuraanu karim téyel.
Bu andee mu téye.
Bokar am. 30 mille ngi nii téyel, ñëpp di gis.
30 000.
Baax rek.
Bala 20.
Booy ñàgg teg na 30 000.
Barki Alaaji Fallou. Téyel bala 20.
Booy ñàgg teg na de.
Da ngaa baax rek.
Booy ñàgg am na yaakaar de, 30 000 la teg.
Waay yow.
Sa waay génne enveloppe. Nga ne ma Nii sa waay lim génne moo ëpp.
mu ngi noonu.
Sa waay lim génne moo ëpp.
Téyel mu ngi noonu bala 20.
Sa waay lim génne moo ëpp.
Da ngaa rek
Waaye mu ngi noonu bala 20.
Sa waay lim génne moo ëpp. Sa waay lim génne moo ëpp.
Waaye yow Bokar Bokar loolu dara.
Waaw, 10 000 la génne.
Yow
Su ma 10 000 dama koy génne jox ko. Barki Alaaji Fallou mu ngi noonu. Na ko téye, dinaa ko daan. Billaay walaay, maa ko dàq bëre, maa ko fa doole.
Yow da ngaa baax rek.
Man billaay walaay, su ma ko daanee nu ma neex laa koy jàpp, su ma ko jàppee nu ma neex laa koy daanee si.
Man ñi ma bëreel wóor na Serigne Bamba bëreel ak ñoom. Bàyyil waxi comédien boo yow ma waxee nga naan comédien.
Rendez-vous.
Dama comédien de.
Rendez-vous la.
Sëñ bi, man dama comédien, man fawuma. Lamba ji bakken la laaj te bakken bi laa ci teg. Fawuma, kafuma.
Waaw, lamba ji dama lay wax, man soxla ma xaalis, soxla ma dërëm. Instant bii nii soxla bu ma dara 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 si lamba.
Dama bàyyi ngay wax lan boobu.
Xam nga laa soxla? Roi des arènes.
Waaye yow.
Laa soxla.
Kooku yow kooku.
Sax moom.
Couronne bi de kii moo ko yor fi mu toll nii, xam naa ne pour Waaw.
Bu ngi Lac Rose. Junju la nag. Te waajaa ngi Lac Rose. Ñoo dëkkee.
Waa ji parcelle la dëkk.
Waaye ban parcelle? Yow xew nga. Waajaa ngi Lac Rose booba ñoo dëkk. Damay dem si moom ni ko gaynde waxal gaay yi mu leer. Barki Serigne Bamba.
Gars yi mu leer.
Xam nga bu baax li ma lay wax. Waaw, ma lay expliquer rek. Kooku du kaalu ñun.
Ay Baay Faal.
Du kaalu ñun. Dañuy dem si nit di ko saraxu.
Déggoo ma la wax.
Buñ demee si nit, daa am lu ñu yóbbu si ñoom. Man su ma ñëwee si yow nga may may xaalis, bëgguma. Wax ma dëgg ni ma booy defal nii, defal nii ba am. Man loolu moo mën a jariñ. Sëñ bi, mais man boo ma may xaalis sax du ma, dama lay raar. Te bàyyi barki Alaaji Fàllu laa la gi am nga combat.
Am nañ
Billaahi wallaahi, non, am nga combat, yow am nga combat, bokkul ak sama combat ak yow.
Daal di nga booy.
Waaye bëri na yow Yaa ngi laale ñeneen.
bëre bay ne.
Siteu, man ñi ma bëreel ñoo la pour doole, ñi ma bëreel ci kaw adversaire bokkul ak yow. Te Siteu, billaahi wallaahi, maa la dàq bëri, maa la pour doole. Su ma la jàppee naa la daan. Te su billaahi lu ma neex laa leen daan ci kàttanu Yàlla.
Looy tàggatoo?
Yow da ngay xaar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jul seen bi, sant booba di la bëggee bu baax, di bëggee sama copain Alliance mandal Siteu, di ko siyaar bu baax, cameraman bi.
Alliance de mu nga xool 30 000 bi rek. Xam naa
Non, non, xool 30 000 moom moo gën a danger sax.
Mooy naan bu mu ko teg.
Barki Serigne Bamba moo ma gën a danger. Booba billaay walaay, moom moo wax ni moom moo may wax ni may daane Siteu. Te ba jour moom naa la wax Alliance lii la ma wax pour ma daane ko. Di sant waa ñaago bu baax, di sant suma këtu Thier, aw ma fayam. Thier, ñu lay sant bu baax, di sant Galas Père Mondial, suñu président Talla ba day bàyyi léppam jël otom yab ñu fi indi ñu fii nii. Di sant sama président fan si club bu baax Babs, sant sama waa koñ, waa ñaag amul seen fay. Di sant waa ñaag bu baax a baax a baax, di sant ñuy jàpp ci combat ñaag 3 yëpp. Ku su mel ni suñu papa Ibrahima Ndoye Bokum See Salim, maa ngi koy sant bu baax.
Bokku moom nag sama nijaay la ah.
Non, Bokum waaw.
Bokku ma c'est Salim sama nijaay ah, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, kooku moom sama nijaay.
Moom day ñëw. Bokum day ñëw, damay toog bureau, mu ne ma mbër, mu ne ma fi nga toog fi la Modou Lo toog. Kon kàddu yi Modou Lo dégg moom ngay dégg.
Baal waxu Modou Lo.
Barki Serigne Bamba, non, man Modou Lo déglu, man Modou Lo.
Modou Lo nga
Non, déglu ma fii, damay expliquer rek parce que loolu noonu.
Bokar na bàyyi waxu Modou Lo, na gëm
Baye Fall, man ñi may toogal ñoo bu ñu may toogal, man amul mbër bu doon toogal ci làmb. Barki Serigne Bamba, Siteu boo ko laajee tey jii mu ne la barki Serigne Bamba mu ne la bul jël booy boobu yow. Sa tama boo ko laajee mu ne la bul jël ñaaga 3.
Da ngaa baax.
Reug Reug boo ko laajee barki Alaaji Fall mu ne la baa fi booy boobu. Man ñooñu laay toogal, xam nga booy man lamb laa dund. Siteu man boo fekkee fi ma dëkk, boo fekkee fi ma dëkk.
Man lu gën a yokku tax ma jël combat bi, Siteu si la bokk.
Waaw, mais
Mais après ngay comprendre. Dinaa bëre ñëw ba si yow, ñëw ba sa gaale seet si la ne la lii ak lii ak lii.
Billaay walaay, mais ma sant rek Siteu.
Borom Touba.
Siteu boobu ngay wax noonu. Depuis bi muy ànd, depuis Pape Modou Lo. Pape Modou Lo laa wax de, depuis bi préparé Pape Modou Lo ba tey jii, barki Alaaji Fallou amul lu may réer si moom. Bu waree jël avance, bu ñëwee tëral, ma ne ko Siteu lu gaa yi wax damay boox ni ma bër lii la gaa yi wax léegi nii. Kon kooku di kaayu succès. Ku toog ba toog ñëw mbër ñëwal jàmm gën, ma ne ko Siteu lu may def jàmm gën, mu ne ma ñëwal Lamsaar. Ma ne ko gaynde man ñaaga laa dëkk. Sama couleur laay défendre. Ëllëg damay bañ nekk foofu ba ma ñu ñibbi si gaa yi ma ay acc. Parce que man fa laa jàngi métier, fa laa yoroo. Di sant waa sama waa gaale bu baax. Mori maa ngi lay sant bu baax, yaama soxna, sant sama jarbaat yi nekk foofu yëpp. Di sant waa Fora, mbedd Fass, tali Maam Jaara, tali Karo.
Waaye sëñ bi boobu léegi yaa ngi sant na ma.
Waaw, même ma yeggale si mu jeex, même ma yeggale. Sant waa ñaag bu baax, sant waa ñaag bu baax, sant sama papa, xam nga boobu maa ngi lay bëggee, di sant papa Birame Ndoye, Babacar Seck, Mbaye Ndoye, xam nga, di sant Naas, di sant Issa Sall, Babacar Seck, di sant gaay waa ñaag amu seen fay, waa ñaag, di sant suma diggante Tivaouane Peulh, Kër Massar, ñàkk rob, ñaag daaru, di sant suma groupe 100% ñaag 3 mbër famille xew-xew làmb ji, maa ngi leen di bëggee bu baax, du bëggee suma copain Sada, maa ngi lay siyaar lu bëri bëri, di bëgg waa xew-xew bu baax a baax a baax. Siteu, yàlla ma yàlla may ndam si kaw incha allah. Di sant waa ñaag bépp bu baax a baax.
Santal.
Waaw.
Waaw, gannaaw loolu maa ngi sant waa Tëngéej ñëpp, waa Dénu Biram Ndaw, Dénu Ñaay, maa leen di sant bu baax. Ku si mel ni ay ñoom Baara Gueye, maa leen di woo si combat bi, ñoom El Hadj, ay Demba Thiam. Di ñaanal sama commerce defet bi mu jóge temps yi passé, yàlla na fa yem quoi. Sénégal temps yi da doon bëre. Waaw, yeneen ñu ko quoi. Mais nag maa ngi woo ñëpp, di woo sama waa école, waa époque, waa Barada, Malxatan, waaye Nimzaar, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp. Di ñaan yàlla, yàlla ma yàlla may ndam si kaw Boy Niang incha allah. Di ñaanal nag sama yaay fu mu nekk, yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di ñaanal sama papa, yàlla bàyyi ko ba si kanam.
Amiin, amiin.
Ñaanal sama rakk ni maaga, xam nga. Waaw, mooy loolu, ma teral leen quoi. Waaw, man ñooñoo tax may sonn quoi. Serigne Bamba.
Ñooñoo tax daal.
Bëgg naa la.
Serigne Bamba, ma duggee si géew, ma xalaatee samay rakk ak bakkan, dama koy gën a joxe. War na Serigne Bamba. Ñoo tax ma yàgg si làmb ba léegi nii.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Noonu la demee.
Dama bëgg a ñëw àggali yéene gi. Waaw, di la bëggee Boubacar, di bëggee Di nuyu saa, waaw.
Ñoo ngi lay bëgg. Mohamed, Mohamed.
Di bëggee ñëpp. Di wax yàlla ma yàlla may ndam si kaw Boy Niang incha allah.
Bëggee Jaajëf.
Babacar, da ngay daanu.
Mbaye.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante sapeur bu Bargny ak xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñagg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.